Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nuyu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci jataay yu njëriñ. Ñëw na nag foo xam ne que fu màgg la, te ku ñëw màggal ñëwoo fi ñu yedd la, ku ñëw màggal ñëw fi ñu xam ne ñëw nga foo war a ñëw, muy Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos la nekk nii, fekk fii ku ñuy wax sëñ Moustapha Faye, dina leen leeral lan mooy Daaru Xuddoos ak kan mooy sëñ Modou Moustapha di premier xalif Serigne Touba. Yàlla na ko Yàlla fayal. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay dal ab nuyoo, Serigne Cheikh. Tey nag ñëw ngeen fii ci Daaru Xuddoos, di pàkk Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci bayti. Fii ñu taxaw nii nag bokk na ci pàkki Serigne Touba yi gën a tedd, gën a màgg. Ñu koy wax jàkkee Daaru Xuddoos.
Jàkkee Daaru Xuddoos.
Jàkka ji mooy jàkka ji nga xam ne fii la Serigne Touba jote woon ndigalul dem ci géej gi. Ndax xam ngeen sëñ bi fii ci jàkka ji dafa nekk, jàkka ji dafa nekk ci biir kër Daaru Xuddoos gi. Daaru Xuddoos nag sëñ Touba moo ko sancal boppam. Ci année 1890 la ko sanc. Mooy bi mu sancee Touba ba mu am 2 at. Ndax Touba mi ngi ko sanc ci année 1888 la ko sanc. 88, 89 nag, 1890 nag ci la seqi jigéen tedd ya jógee ci jumaa ji. Booba fi bi muy sanc Touba, fi mu njëkk def këram mooy fi jumaa ji nekk. Am na fa 2 at. Bi fa amee 2 at nag la ñëw nag ci barab bii di Daaru Xuddoos, sanc ko. Moo ko rëdd ci tànkul boppam, tuddee ko Daaru Xuddoos. Muy kër gu rëy rëy nag, macha Allah. Sëriñ bi daf ko barab boo xam ne dafay mën a wéetale boromam, di fi jàng alxuraan karim, di bind xasida, di fi wéetal suñu borom tabaaraka wa taala. Barab bu dal moo taxoon mu sanc ko. Bi mu fi nekkee nag, boo xaymaa at yi mu fi am moom Sëriñ Tuubaa, daf lay jox juróomi at.
5 at.
Am na ko fi.
5 ans.
Ndax 1890 la ko sanc ba 1895 mi ngi fi. Yu bare bare nag xewee na ci barab bii.
Comme lan?
Ndax bokk na ci tey lii nga xam ne moom la am tey jii. Bi mu koy bëgg, di ko sàkku, di ko wut, tàmbalee ko ca Mbàkke Kajoor, ba ni mu fa jógee ñëw Mbàkke Bawol, ba ni mu fi jógee ñëw Daaru Salaam, ba ni mu jógee Daaru Salaam ñëw sanc ci Touba. Bi mu ñëwee Touba, fi mu wàcc, defoon ko këram, wax naa ko, mooy fi jumaa ji nekk.
Fi jumaa ji nekk.
Mu am fa 2 at. Booba mi ngi wut li mu am tey jii. Booba mi ngi koy sàkku.
Mu ngi koy sàkku.
Waaye bi mu ñëwee fii nag, li ma waroon am ci diiru 10 at, alal la koo taxañal ci 5 at.
Ci 5 at.
Pàkk bu tedd bu sell boo xam ne ki nga xam ne mooy jëwiñam, di sëriñam, di soppeem ba, di yonante bi Mustafa alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne mi ngi dajeek Sëriñ Tuubaa Tuubaa, fii la ko fekk.
Fii la ko fekk.
Mu mel ni kon fekkoon am na beneen barab bu gënoon a tedd, bu gën a màgg, fa lay dajeek moom. Waaye amul benn barab bu gën a tedd, bu gën a màgg fii. Moo tax yonante bi Mustafa alayhi salaatu wasalaam, bi mu demee ba war a dajeek Sëriñ Tuubaa Tuubaa, fii la ko fekk, ànd ak saxaaba yi. Xam ne lu gudd gudd la. Dégg ngeen Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi koy nettali ci bànn yi, mooy gise gi Sëriñ Tuubaa gise woon ak yonante bi ci jàkk ji. Sëriñ bi wax ko li mu bëgg, yonante bi wax ko li ko koy may. Te sëriñ bi li mu bëgg booba doon ko sàkku mooy yonante bi mu ñëw fii dafa àndoon ak saxaaba yi, saxaaba yi taxawee na le may sëriñ bi ak yonante bi ñu gise. Wax nañ ne am na nag loo xam ne dafa dox seen diggante. Am na ñu wax ne grillage la, ñu ngi ne ab rideau, waaye am na loo xam ne dafa leen séparé. Waaye ñu ngi gisante. Li yonante bi wax, sëriñ bi mu ngi koy dégg, li sëriñ bi wax, yonante bi mu ngi koy dégg. Sëriñ bi nag sàkkoon ci moom ci yooyu jamono ne ko dama bëggoon daal bokk ci saxaaba yi. Foo jëm ma ànd ak yow, jege la di booy faleeti, booy faleeti ma bokk ci nga àndal. Loolu nag bokk na ci li taxoon nag yonante bi Mustafa alayhi salaatu wasalaam dajeeg Sëriñ Tuubaa fii, mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg, doon ko sakku, di ko ñaan boroomam, man fii la ko amee.
Ndax bi Yàlla dogalee Serigne Touba wax li mu bëgg, yonent bi ne ko nag loolu nag li la koy may yombul, ndax saxaaba yi ngay sàkku bokk ci ñoom ñoo taxawoon taxawal lislaam, tuur deret, jihaad ba lislaam taxaw. Jamono yi ñu tollu teme teme nag amatul force. Ku ne yaay xool ba mu neex la nga bokk ci diine ji, comme neex nga weddi. Ñii nag lañ liñ am li leen ko mayoon moom mooy forcé moo leen ko mayoon, te loolu nag moom tuur deret amatul. Sëriñ Tuubaa nag man lépp loo xam ne buñ ma ko tegee ma tegoo ko.
Lu ñu ko jaayante daal jaral na ko jënd.
Yonent bi ne ko nag bokk ci ñee daal moom yombul, lu jafe la. Léegi nag il faut que dañuy teg ay nattu yu metti, yu tar, yu tiis, yoo xam ne buñ la ko tegee ba nga tegoo ko ba nattu yu jeexee mën nga am daraja bokk ci ñoom. Sëñ bi ne woon lépp lu ñu ma teg lu nekk nag, lu mu metti metti, lu mu tar tar, na ma suñu borom tey sama ruu, waaye fit wi ak jëmm ji moom mën na ko dékku.
Ak Pastef def ko.
Waaw, loolu lu bokk na ci li tax sëriñ bi jaayanteeg boromam ci ndigalul yonante bi, mu jox ko ndigalul nag mu dem ci tukki bi. Xam ne yonante bi li mu bëgg lépp daal, man ne Sëriñ Tuubaa li mu bëgg lépp daal fii la ko amee woon. Fii la ko amee, fii li mu bëgg daal sàkku ko bi mu koy liggéey, fii la ko sàkkoo, fii la ko amee. Muy barab boo xam ne barab la bu yée boo xam ne Sëriñ Tuubaa it nee na kenn du fi duggaale bakkaar.
Macha Allah.
Képp ku fi ñëw ñu jéggal la. Lépp lu fa ñaan suñu borom dana la ko may. Ci tënk daal, barab la boo xam ne daal fii la Sëriñ Tuubaa jaayoonte yonante bi, fii la jotee ndigal dem ci tukki bi. Ndax bi mu sàkkoo li mu bëgg, yonante ma ne ko li la koy may nag bokk na ci mooy da ngay génn Tuubaa, ndax li nga ñaan ci xasida Matlabul Fawzayni, suñu borom sàmm la dëkk bi, aaral la ko, fekk yaa ngi fi jàmm rek nga am, Yàlla nangu na lépp, benn nattu du la fekk. Moo tax nag sëriñ bi daal di waaj nag dem Mbàkke Bari Jolof ngir waajal yoon wi. Ne kon sëñ bi màggal gi nga xam ne moom la ñuy waajal muy fekk fan ak juróom-ñett ci weeru safar, la ko sabab mën nañ ne fii la bàyyi ko.
Fii la bàyyi.
Ndax fii la ko yonte bi joxe ndigalul mu dem ci tukki bi. Bu demee ba ñëwee nag gis nañ ko Yàlla fayee tey.
Macha Allah. Léegi xasida yi siiw mën nañ xam yan la fi binde wala ci siiw rek boo ci mën a tudd?
Waaw, xam naa ne xasida yi fii sëñ bi lu jiitu géej gi la. Ndax laataa bi dem ci géej gi la ko sanc. Am na yu bari yoo xam ne nag moom siiwut, daf ko bind suul ko. Nga xam ne génnul. Waaw, boo bokk na ci. Am na xasida yu bari yoo xam ne bind na ko, waaye lu ci ëpp daal moom daanaka yu mu daan bind da ko daan suul. Moo tax am na yi mu bind yoo xam ne daal duñ ko nëbb, yoo xam ne ba léegi feeñut.
Ba léegi feeñut.
Waaw, loolu sëñ bi moom moo jub lool.
Moo jub lool. Kon jërëjëf sëñ Moustapha, dafa am faneen foo nuy ànd ak yow nga wan ñu ci lu symboliser Daaru Xudoos. Kon ñu dem xooli ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii ci Daaru Xudoos. Sëñ Moustapha, fii ñu nekkaat fan la? Fii ñu yëpp ci kër gi la ba léegi.
Waaw, xam ngeen ne kër gi bi ko sëñ Tuubaa di rëdd, di ko sanc, moom moo tàmm woon mu nekk màkkaan, maanaam kër gu rëy rëy rëy. Kër gi dafa rëy lool sax. Bi ngeen ñëwee nag, yaa ngeen ci jàkka ji. Jàkka ji nag diirub li muy nekk fii ci bayti, waxtu julli yëpp foofu la sëñ bi daan jullee: fajar, tisbaar, takkusaan, timis ak gee. Bi fi nekkee itam am na yeneen kër yoo xam ne tamit sëñ bi moo ko sancoon ñu jege kër gi. Bokk na ci Daaru Rahman, ñu koy wax kër sëñ Soñ bu Mbakke. Kër sëñ bu ko moo ko waaw.
Moom it mu jàmbaar lool.
Sëriñ bi daan na fa nekk, foofu la dalal gan ñi, rawatina nag naari gànnaar yi muy sërif yi. Mag ñi sax daañu ko wee Daaru Naar. Sëñ bi fa la dalalee Cheikh Moustapha jàng ak sëñ Fallou foofu ci Daaru Rahman kër sëñ bi. Foofu nag sëñ bi li taxoon mu sañc ko bokk na ci fii bi mu fi nekkee daw nag kenn di ko fekk. Da ko def barab boo xam ne dafa wéetal boromam, wax naa ko léegi, jàng alxuraan, jàng bind xasida ak di fi jaam borom rek, def ay xelwatu, te fu ma sa nekk nit ñi fekk ko fa. Loolu nag moo tax bi mu xamee ne nit ñi dañ koy fekk fii, mu sanc foofu nag ngir dafa dalal gan ñi. Daaru ak Daaru Minam daan defoon na fa kàggu goo xam ne dafa daan denc ay téereem, ay gaal, daan fa dem ay heure dafa nekk. Waaye fii nag moom Moo nekkoon barab bi nga xam ne fii la daan wéetale boromam. Boo ñëwee nag jàkka ji, wax naa ne fa la, wax naa la sànq ne la fa la gisee woon nag yonante bi, mu jox ko ndigal mu dem ci tukki bi. Nga xamante ni màggal gii ñuy waajal muy 18 fan ci weeru safar, sëñ bi digle ñu màggal ko, sant la ko suñu borom tabaaraka wa taala. Bis bi nag daanaka sama bis bi yëpp fi la xewoon, ndax sëñ bi fi la jotoon ndigal dem ci tukki bi ci géej gi, wax naa ko léegi. Ginnaaw nag boo duggee ci kër gi nag, jàkk ji nga njëkk jot. Boo jógee ci jàkk ji, yaa ngi njëkk jot bayti, ndax kër gi ñu bëri dañ koy wax bayti. Li tax ñu koy wax bayti nag, mag ñi ñoo ko naan woowee noonu. Bayti nag mooy fu yaakaaru rek, foo am yaakaar. Foo jàpp nga boo fa demee am nga yaakaar, ñaan fa sa borom, sa yaakaar du tas, mooy fu yaakaaru rek. Bayti googu nag, gis ngeen bagage Sëñ Tuubaa yëpp foofu lañ ko dajale ci biir néeg boobu di nekk bayti. Boo jógee bayti, yaa ngi jot maqaama. Maqaama mooy néeg bi ngeen gis, ngeen xam ne moom itam néegu Sëriñ Tuubaa la woon. Comme bayti ni mu nekk néegu Sëriñ Tuubaa, maqaama itam néegu Sëriñ Tuubaa la woon. Muy ngeen gis noonu maqaama xam ne Sëriñ Tuubaa daan def nekk lu bare bari, mu def ay xalwatu. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa, Cheikh Mahamadou Moustapha daan na fa def ay xalwatu foofu lu bare bare bari. Daqaar gi ngeen seen tamit.
Daqaar gi, waaw.
Moom muy garab gi. Wax nañu ku tedd ki Sëriñ Tuubaa moo ko jëmbatal boppam.
Mu sax ni kon ñu gis lu jël Sëriñ Tuubaa jëmbat moom lañ jàkkaarloo.
Bokk na ci jeexital bi Sëriñ Tuubaa bàyyi ci Tuubaa. Mu loo mën teg sa loxo ne Sëriñ Tuubaa bàyyi woon fi lii muy garab gi. Ba léegi mi ngi jebbi di am ay doom. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko fa saxal bi muy dem ci géej gi, fi la ko bàyyi. Boo jógee ci maqaama yaa ngi dem ci yeneen kees yi nga xam ne foo teg sa tànk Sëriñ Tuubaa teg na fa tànkam. Toog na fa julli fa, wala mu toog fa jàng fa alxuraan, wala mu bind fa, wala mu bind xasida suul fa. Moo tax kër gi ñu koy warmaal ba kenn du fa sol dàll, ndax day barab boo xam ne Sëriñ Tuubaa li mu ci waxal boppam muy barab la boo xam ne nee na kenn du fi duggaale bàkkaar. Ku fi dugg suñu borom jégal say bàkkaar ba noppi, lépp lu fa ñaan suñu borom dana ko nangu. Tey barab la boo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na du fi gëj, nee na néew na nga ñëw te doo ko fekk, wala boo toogee mu fekk la fi. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa nag bi mu wàccee ab liggéey moom Seexul Xadiim, lii Tuubaa di yaatu yaatu, lu muy rëy rëy rëy, génn kër lañ ko moomale ci Tuubaa muy gii. Njabootam gépp bokk ko, waaye nag Cheikh Mahamadul Moustapha daf koo jënd, moo tax mu nekk ci moomelu Daaru Xuddoos. Ku fa nekkal Sëriñ Moustapha yaa yilif barab bi fii ak Njaay ak Njaareem. Léegi nag ki ñuy wax Sëriñ Ahmadul Maxtaar mi nga xam ne tey moo toog toogaay Cheikh Mahamadul Moustapha te mat ko sëkk, moom moo yilif barab bi.
Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Waaye Daaru Xudoos daal moom barabu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko dal boppam, daan fa nekk lu baree baree bari. Bi mu fi jógee itam, li mu fi bàyyi woon lépp mi ngi fi. Day bari bu bari na boo xam ne am na yoo xam ne du neex a wax ci télé.
Ci télé.
Waaye li fi newoon ba tey mi ngi fi. Yokk waaye dara jugu fi. Daanaka loolu mooy cosaanul bayti. Loolu lañ ci bëggoon a sànni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf. Kooku mooy sëñ Moustapha Faye. Dégg ngeen li mu wax ci kon fii ñuy dox, bërëb bu tedd la, bërëb boo xam nag bërëb bu am yaakaar la, ndax foo xam ne fii la kilifa gi ku tedd ku màgg ki doon dox ak tànkam, di fi bind, di fi suul, di fi kii. Kon fii ni mu ko waxee, barab bu mat a ormal la te mat a xam li fi nekk, ñu di ko sàmm bu baax a baax, te neen li fi mas a nekk mosu fi jóge.
Li ma ci bëgg a dolli wàll, képp koo xam ne yaa ngi màggal si màggalu Touba, war nga mën a gëstu nag boo demee Touba yan barab siyaar lañu war a siyaar, nga dem siyaar fa. Barab bi nag bokk na ci barab yi nga xam ne barab siyaar la, ndax bu Sëñ Touba moo sanc Touba, waaye nag dafa plan Touba moom. Jumaa ji la def muy jumaa ji, waaye am na fi kër, këram mooy fii Daaru Xudoos. Jàkk ji itam mooy ndey jàkk ji, mooy jàkk Daaru Xudoos. Yaakaar naa jàkk joo xam ne moom yonent bi wàcc na fa ànd ak saxaaba yi, gis ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa wax lu mu bëgg, yonent bi wax ko la koy may, sëñ bi jaar ci ba am lu mu bëgg. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw di siyaare sa barab bi, boo ñëwee na nga warmaal barab bi. Lépp loo xam ne warma la nga jox ko barab bi mu sëkk. Fii kenn du fi sol dàll, te ku fi ñëwit nga bañ fee wax wax joo xam ne teggiwunu, maanaam wax joo xam ne wax ju tegge ne lay doon, bañ fee wax yoo xam ne naka su noonu la, du barab bu ñuy fo, du barab bu ñuy caaxaane. Waaye ñëw siyaare, ñaan sa soxla, sàkku ñaan, loolu lañ fi def.
Kon daal bokk na ci barab yi nga xam ne daal barabu ñaanukaay la, barabu siyaar la, te it ba nekk barab bu ñu jàpp lool. Ñi ko xam-xam nañ ko, te ñi ko xamit ñu ngi koy wàggar te fonk nañ barab bi. Loolu daal laa ci bëggoon a sànniwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Moustapha Faye, jërëjëf. Kon yal na Yàlla barkeel bu baax a baax comme ci barab bu tedd bi ñu nekk. Ku fi ñëw, yàlla na sa aajo faju ak soxla boo fi mën di indi, te ñaanal réew mi mu am jàmm ak salaam bu baax. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak bépp kilifa diine. Di ñaanal tamit sëñ Amsatu Mbacké, di ñaanal tamit ak magam di sëñ Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, doon koo xam ne que mënoon naa war ne sëñ Souhaïbou la fiy nekkal wala waajuram wala, mais dafa boole yoonu Serigne Touba ñëpp xam ne ñii ay maamam lan, ñii ay waajuram lan, ñii ay rakkam lan, ñii ay magam lan, yaatal mu doon lu rafet bu baax ba yàlla na fi yàgg te wér, ba lim yéene liggéeyal maamam Serigne Touba mu am ci lu kawe njort ak képp ku bëgg a liggéeyal Serigne Touba. Sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké tamit, xalif Daaru Xuddus ak Guy Mbind yëpp, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak sëñ Moustapha ci Guy Mbind. Di jaajëfal tamit sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, di jaajëfal Cheikh Bara Ndiaye, ñi nga xam ne que lu baax lan bokk, parce que comme ni nga ko waxee, bërëb bu tedd lan, sëñ Modou Moustapha ak li mu bokk ak sëñ Bara benn lan. Kon sëñ Amadou Mokhtar dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, sëñ Moustapha ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér, di ñaanal ñëpp daal. Kon fii ëppoon naa bañ a ñëw bu baax a baax. Kon sëñ Moustapha Faye, xewal dikk, loraange dakk, kontaan nañ, yàlla na Yàlla barkeel bu baax a baax. Tektal TV ñu àndoon ak docteur Wade ak Baye Massamba Diop ak Petit Sow ak Soxna May Diop ci réalisation bi. Ñu demaat faneen wanaat leen leneen lu dëppoo ak njëriñ. Jaajëf.